Xam na ma ne ni man samay kàddu du ma ko ba may nekk ci moom, su ma amee lu mu ko war a wax te nekk ci moom, dama ko doon wax ci télévision bi, ñëpp di ko dégg. Li ma waxoon Birame Souleye Diop ci Korité daaw bi passé, moom laay wax Bougane Gueye Dany ci Tabaski bi. Du moment ba, du bërëb ba. Kàddu mën nga ko yëkkati ndax politique da ngay politique, mais day am moment, am bërëb, am endroit. Birame Souleye dafa waxoon ci mbirum ay dot ñu pare nekk yooyu, pare nekk mbirum làmb ak mbirum nàngam ca bésub Korité. Ba ñu génnee, am na ñu ci xuloog man sax, ma ne leen déet, man d'accorduma ci kàddu yooyu, ndax dañu ne lan Tabaski lañ wax ak Korité, lan lañ ci wax? Bésub baaloonte àq. Rétroviseur mën nga ko xool ci ay moment, mais pas ci moment bu ne. Tey président de la République, bu dee lépp lu muy def day xool démb, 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 Macky defoon na, Wade defoon na, du avancé, da koy delloo ginnaaw. Ndax booy xool rétroviseur, yow miy dawal, yéen ñiy dawal, c'est pour xool ndax li nekk sa ginnaaw ndax romb na la wala ndax am na danger bu la jege sa ginnaaw. Waaye booy xool sa kanam ngay xool, doo xool ci sa ginnaaw. Rarement ngay xool rétroviseur pour xool rek ndax amul oto bu nekk sa ginnaaw bëgg laa dépasser, nga seet nooy demee ci côté, wala bu fekkee da ngay baral say jéego. Jour Tabaski comme jour Korité, pour man nekkul ni le moment ni l'endroit de faire de la politique ou wax waxu politique. Dama lay jox benn exemple. Ca bërëb ba mu jullee, am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xam ne ay politiciens lañu, peut-être jox ñu leen kàddu wala peut-être waxuñu ci loolu. Dégg naa ku ci mel ni El Hadj Mbackiyou Faye, mais kàddoom, man damay rafetlu kàddoom ci dend ak ministre de l'Agriculture Mabouba Diagne. La mu wax mooy état yaa ñu boole njabootu ñu ñëpp, ñu bëgg ak ñu bañ, la weesu weesu na, nañu xool nu ñuy avancer lee suñu réew. Wax ci sax, joxe ci sax ay tegtal ne ni woo leen entrepreneurs yi ñu ci mel ni ñun, xam nañ dara ci réew, xam nañ dara ci li ñuy doxalee ci secteur bu ne, woo leen ñu, bu leen ci xool ndax fii lañ bokk wala bokkuñu fii, waaye woo leen ñëpp pour ñu waxtaanee lépp. Moment li tax ma ne ce n'était ni le moment ni l'endroit, mooy bésub baalonte àq la, defal xol. Mais homme politique, bu la neexee nga ne le lendemain damay woote conférence de presse pour mën a tontu. Bon, c'est vrai que da nga naan ni parce que gëj nañ ma gis, gëj nañ ma dégg, moment la boo xam ne ñëpp nañ ma gis, ñëpp nañ ma dégg, naa jàllale sama message. Mais je suis pas d'accord, je suis pas d'accord ci moment bi. Te bu doon keneen la tamit, je dirais la même chose. Je suis pas d'accord nii ci moment bi, nii ci endroit bi, ndax waaye Massalikul Jinaan, c'est pas parce que dama féete, waaye daa am war ma bu ci am. Te ni mu valable nag ci Bougane Gueye Dany, na ma ilimaan yi baal, noonu la valable ci yenn si ay jumaa ci réewum Sénégal. Nañu bàyyi di politiser xutba yi. Nekkuma imam, nekkuma naym, duma ci lenn, waaye nag citoyen la, jullit la, te damay analyser, journaliste la, mais yenn saa yi ma dugg xoolal, nañ bàyyi politiser xutba yi. Nañu bàyyi, juñu ma kenn, waxuma kenn, waaye xam nañ li may wax. Nañu bàyyi politiser xutba yi, ndax booy xutba ci jumaa, jàngalewu mu ne Sëñ Fall moom ëpp xam-xam 100 yoon, Samuel bi sax leer leer na moom ëpp xam-xam ci wàll woowu. Waaye la ma jàpp mooy booy dajalee ci mbooloo, ñëpp doon ay jullit, la nga fay wax mooy lu jëmale communauté bi ci kanam, mooy lu ñu war a jooyante ci communauté bi, mooy lu ñu war a defaraat ci biir communauté bi. Mbirum politique yoonam new ci. Na mu valable ci homme politique yi ñëw ci bésub jumaa wala bésub it pour jàllale seen message politique, man jàpp naa ne tamit ñi dul politicien di bëgg a jàllale message politique te jiite mbooloo boo xam ni APR a ngi ci, PDS a ngi ci, ku xamul lenn ci politique bugg ci lenn mu ngi ci, waaye nga wax wax yoo xamee ni dafay xaw a politiser tamit mbir mi, loolu tamit war nañ ci xoolaat. Te loolu yaakaar naa ne kilifa diine yi tamit war nañuy soññaat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu woowu, ngir daal ñu mën a jàppale askan wi. On doit pas tout politiser dans, c'est pas le moment pour man. Am na loo xamee ni priorité la wala xaar na ci bésu julli bi, lendemain bi wooteel conférence de presse.
Nga woo wax lu la neex, ñu xam ne c'est l'homme politique qui parle. Mais ba ngay ñëw fële, taalibe bi moo ñëw, jullit bee ñëw. Boo génnee tamit, loo siw siw siw, taalibe bi nga, jullit nga.
Loolu foog naa lu am solo la ci wàllum communication. Je pense que comme li Birahim wax, mun le lendemain mu def conférence de presse am wala le moment propice mu def conférence de presse am, te bu koy wax ne ko, bu koy def ne ko teg ci xam-xam. Donc bañ nekk ay saaga wala ay invective, loolu c'est pas bien ci kilifa, te Bougane kilifa la ci réew mi. Moi je pense que ni dañ ko war a gën a encadrer, gën a wax ak moom. Donc te am na aussi tamit lu ko gën a so mooy perte yu mu perte, dafa perte ay éléments yoo xamante ni kenn du leen perte. Ku mel ni Birahim, ku mel ni Pa Assane Seck, ku mel ni Mansour Diop, c'est des gens yoo xamante ni peut-être dañ doon taxaw à un moment donné.
Loolu ci côté média la.
Non, mais même bu ngeen, yow yaa ne, yow yaa fi ne sànq am ngeen ay relations personnelles. Donc yow man je pense que tey
mais mais ma wax la benn lu ma mësul wax kenn. Man ci sama xalaat, te je lui ai dit, tu es un chef d'entreprise, maanaam da nga jiite entreprise, jiite ay nit. Man lu laa li ne ma ko valable lay ci Youssou Ndour, mu am tur am sant, waaye avant presse mu am turam am santam. Noonu lay ci Bougane. Avant presse bi de def na journal benn moment, mais da ko bàyyi dem nekk ci mbirum ay publicité ak yooyu, am ci teraangaam. Pour man politique bi ci boppam, sama xalaat, mën na ci bañ a dugg. Mën na ci bañ a sori.
Non, mën na ci dugg.
Am na ñoo xam ne politique moomuñu ko.
Mën na ci dugg, mais gis nga, gis nga ma kii mën na ci dugg.
Parce non, bu ci dugg tamit, c'est son droit. Non.
Mais Birahim, Gis nga un opérateur économique.
Sa droit am la. Mais man dama koy yéene jàmm joo xamee ne politique bi muy dugg peut-être.
Un opérateur économique.
Du ko may.
Un opérateur économique ni muy politique bokkut ak un Samuel bi nga xamante ni sa waay amul benn intérêt bu muy préserver wala amul benn entreprise bu taxaw boo xamante ni tey jii war nañ ko mun, état war na ko ci mën a taxaw. Nit boo demee bay gérer ay milliards, pour moi da nga war di déggu état, ndax milliards bu ñu ko toppee rek fa mu jëm du baax. Donc moi je pense que nag war na gën a mettre de l'eau dans son vin, te terrain bi muy fekk Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo ko ci gën a aay. Te moom déjà Ousmane Sonko bu ko dugalee uppercut, moom bu waxee booy ñoo koy tontu, Ousmane Sonko du ko faale. Kon donc moom war naa mën a xoolaat communication am ba xam nan lay nan ban moment lay génn wax quoi ak lan lay wax. Parce que c'est très important.
Mais ci benn côté am na, ci benn côté am na ci buzz.
Parce que tey jii
Parce que nit ñëpp ñu ngi koy tudd.
Mais buzz nag nay dafa war a nekk buzz positif.
Non, ci benn côté. Mais
Mais buzz bu négatif moom baaxul, foog naa ci kenn.
Waaw, non.
Buzz moom na nekk buzz positif.
Moment bi moom, ce n'était pas le moment ni l'endroit.
Moi je pense que ne moom moom dafa noyé sax communication mu suñu baay boobu noonu nga xamante ni mooy Mbackiyou Faye. Moi je pense que ay intérêt Mbackiyou Faye moo gën a menacé wu ko intérêt. Te xoolal Mbackiyou Faye ba mu taxawee, il a été très woo gouvernement bi pour que ñu am ay un sursaut d'orgueil, pour que ñu woo. Tey boo demee Touba, am na ay cheikh yu fa nekk, waa ay milliards yoo xam.